Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu dooree xibaar yi ak lu ñuy wax cagnotte. Cagnotte boobu nag ñu daal di koy ubbi woon rek ngir utal ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ab oto blindé. Cagnotte googu ñii di patriote yi ba tey rek ña nga cay wéy di ca xuus bu baax a baax a baax. La ko waraloon nag du lenn lu dul gannaaw ab méga meeting bu Ousmane Sonko woote woon foofa ca diwaanu Mbàkke, ca Touba. Noonu nag ab xeex bu metti metti daal di fay xew, ndax kii di préfet bu Mbàkke moom dafa tere woon rek daan ne meeting boobu bu mu am benn yoon, waaye teewul kii di Ousmane Sonko bis boobu teew na foofa ca diwaanu Mbàkke gannaaw bu mu julli jee ca jumaa ja ba noppi, daal doon dem nag ca fa nga xamante ni bërëb ba foofu lañ waroon a defee li nga xamante ni mooy méga meeting bi. Ci noonu nag ca la xeex bu méttee métti daal di fay am ci diggante ndawu Pastef yi ak ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi, ba ñu toj sax pare-brise oto Ousmane Sonko. Ci noonu nag la ñii di patriote yi daal di taxaw rek daal ne kii di Ousmane Sonko war nañ ko utal li nga xamante ni mooy oto blindé ngir rek aar ko bu baax a baax a baax a baax. Ci noonu nag la ñu ubbi woon ab cagnotte. Cagnotte boobu nag ñu nemmeeku ne la ñu ca soxla woon rek pour jënd oto blindé boobu mi ngi toll woon ci 150 millions. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne fu mu toll nii, bu ñu sukkandikoo ci waa Sénégal, la ñu xamle mooy cagnotte ga kat daanaka ma ngay wéy rek, fu ne mën nañ ko xayma rek ci 33 millions ci suñuy koppar. Ñenn ci patriotes yi daan ne cagnotte googu daanaka ba mu ubbee sax la gënoon a accéléré, waaye fu mu ne nii daanaka ma ngay xaw a ralentir. Li ko waral nag du leen rek lu dul ay ndëgg sërëx yu ñuy lal ngir rek empêcher oto blindé boobule. Ci noonu ñu nemmeeku ne ki nga xamante ni mooy Seydou Ba, nekk actionnaire ci Kopar Express, daanaka rek fi ñuy wax ak yéen yoon daf ko teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci waa Libération. Ci noonu ñu daal di nemmeeku ne ba tey rek ñoom ñu ngay wéy di am ay jafe-jafe, ndax nee nañ parquet bi sax ubbi woon na ab enquête rek jëmale ko ci ki nga xamante ni mooy Hannibal Djim. Ci noonu nag ña ngi koy toppee ab complot boo xamante ni daf koy def rek ngir jëmale ko ci nguurug Sénégal, waaye tamit di def ay actes yoo xamante ni day indi ay trouble politique, di financer ay activités yoo xamante ni ba tey rek day naxasal li nga xamante ni mooy wàllub sécurité. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fes. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.